Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Gis nañ ànd gi, di leen partage rek, di sem di commentaire seen histoire yi wala seen vidéo yi nga xam dañ leen koy indi saa su nekk ci jamono bu nekk. Wala ngeen ci ànd ak ñun. Ñu indi laat beneen vidéo boo xam ne mi ngi jëm ci mbirum journaliste. Voilà, Ibrahima la ak Marème. Ibrahima ak Marème nag, bi ñuy tuut tànk di xale, dañoo mosoon a bëgg loolu. Waaw, bi ñuy jàng sax, maanaam loolu rek lañ mës a topp, mooy li jëm ci wàllu journaliste. Waaw, ñu ngi nuyu professeur Ibrahima Mbengue, Moussa Mbengue, professeur mathématique, di nuyu Pape Morlo, professeur, di leen jaajëfal ci ànd gi. Gis nañ topp gi, ñu ngi leen ciy jaajëfal. Kon Ibrahima ak Marème, gis nga leen, bi ñuy xale lañ bëggoon mbirum journaliste. Chaque jour ñu ngi ci waar bi. Voilà, ay bindkat lañ ba pare tamit dañuy couvrir. Voilà, chaque jour, saa su nekk lu am rek, voilà, ñu dem ci. Voilà, mais ginnaaw loolu nag da ngay gis ni ñoom ñaar dañoo bëggante woon, te ñoom ñaar comme ñaar, ñoom ñaar dañoo daje ci luñ bëgg, ndax bi ñu bokkee école ba nu ñu màggee, voilà, ba ni ñu sóoboo ci mbir mi. Kan moo war a def journaliste nag mooy wax ji. Voilà, faaw nga doon ko yaru, ko nu tàggat. Voilà, métier mi tamit faaw nga tàggatu ci, ñu tàggat la ci, nga boole ko koo xam da ngay discipliné. Voilà, nga boole koo xam da ngay gëm Yàlla. Voilà, ba pare tamit di ragal sa bàmmeel ëllëg boo tëddee, nekk na lu am solo. Moo tax Marème ak Ibrahima lu nekk dañ koy gis ci li nga xam ne moo di métier mi, parce que dafay am foo xam boo fa tolloo, daanaka milliardaires yeeg millionnaires yeeg yëpp dañ lay soxla. Voilà, te am na loo xam ne ni mën nañ la koo bindloo. Voilà, te demewul noonu, faaw nga def ci ay gëstu. Voilà, loolu yëpp nag dafay laaj, dafay fekk yow nga nekk nit koo xam ne nit ku jub ngay doon, nit koo xam ne nii dañ lay yar, nit koo xam da ngay bokk fu baax. Voilà, alalu àdduna du la fëkk, ndax xam nga fi mu toll ni àdduna bi léegi, fi mbirum journaliste toll dafa xaw a yéeme, ndax chaque jour ñuy bind loo xam ne nii nekkul, te loolu nekk na loo xam ne nii lu doy waar la. Voilà, nga gis ni Marème ba tey ak Ibrahima fu ne la ñuy dem ci àdduna bi, ndax Ibrahima moom journaliste investigateur la. Voilà, nekk koo xam ni wax dëgg Yàlla xam-xamam màcc na te ñor na, te kenn mënu koo jënd ci xam-xamam bi nga xam ne nii moom la jàng, moom la opté woon dugg ci xam-xamam boobu, nangu koo jaay. Voilà, jënd nañ ko ci nag, gis na ci luxe bu nekk, gis na ci kër yu nekk. Voilà, mais taxul. Mais da ngay gis ne ñoom ñaar dañoo jege ba nga xam ne ni kenn ku ci nekk day wax dëgg moroomam, te jëkkër ak jabar lañ, muy Ibrahima ak Marème. Comme ñoom ñaar dañoo daje ci bëgg métier mi, te métier mi nekk métier moo xam ne lu nekk mën nga ko ci am, waaye li nga xam ne moom ngay am rek ci li la sa ñaq di may, ñoom dañ koo doyloo, muy Ibrahima ak kii di Marème. Voilà, àdduna saxul, te ku nekk xam ne ni chaque jour, saa su nekk war ngay sóoraale sa bàmmeel. Moo tax Ibrahima ak Marème saa su nekk rek loolu dañ koy waxtaanee. Voilà, métier mi nag matériel bu nekk am nañ ko ci. Voilà, lu nekk am nañ ko ci, ndax da ngay xool ni fi mu toll ni ay couple lañ, waaye da ngay xool ba ñuy jàng, bi ñu nekkee tout tànk, bi ñu xawee xam loolu yëpp da ngeen ko gis ci biir vidéo bi, ndax gis nga leen fii couple lañ boobu ñu ngi màgg. Voilà, bu ma ko mënee wax mooy Marème jeeg la. Voilà, Ibrahima tamit mi ngi tolloog demi pas quoi, deuxième as. Voilà, kon nga gis leen ni dañuy voyager di dem ci àdduna bi, ndax xam nga journaliste moom dara tënk ko. Boo jaaree fi nga war a jaar, am li nga war a am, di doxal yoon, yam ci sa xam-xam, fu nekk ci àdduna bi mën nga faa dem, lu xew loo bëgg a, voilà, couvrir, da nga dem foofu dem couvrir ko. Voilà, loolu nekk loo xam ne ni dafay am. Mais bu fekkee nag da ngaa jaar ci yoon woo xam ne yoon wu dëng la, voilà, yow soo yoon nekku ci, jàng nga métier mi, voilà, luñ la ciy jox, loo ci gis, villa, oto, luñ la ci dig lu nekk, sañ ngaa jël sa bic bind, boo dee bindkat la. Voilà, wala sañ ngaa jël sa micro dem reportage, def reportage boo xam ne ni, voilà, daanaka, voilà, yaa ma gën a xam la am ak la. Voilà, te journaliste kat.
Sa askan wi dong la fi nekkal. Comme policier ni muy nekkale aw askanam. Noonu la journaliste yi tamit war a nekkale aw askanam. Ndax policier ak journaliste daanaka mën naa ni voilà ñoo xaw a yem ci côté boobu noonu. Voilà, parce que lii problème bi mooy journaliste yi bu nu jógee dañoo war a dem jëli loo xam ne nii seenu askan xamaguñ ko, ñu indil leen ko, jox leen ko, ñu xam ko. Voilà, police tamit dafay indi kaaraange ci aw askanam, di ko jàppale, di ko yiir ci côté yëpp. Moo tax gis ngeen Ibrahima bi mu nekkee tout tànk nekk ci métier mi, mi ngi yor téléphone am, yor ordinateur am, chaque jour saa su nekk mi ngi gëstu di xool. Voilà, yeesaay mu génn bàyyi fi bureau bi dem, voilà, gëstu ji indi, voilà, jox aw askanam. Ndax loolu la xam, loolu la opté, loolu la jàng, te métier moomu noonu kenn mënu ko cee jënd. Loolu nekk loo xam ne nii Ibrahima góorgóorlu na ci bu baax a baax a baax. Moo tax Ibrahima mi mat naa roy ci lépp. Voilà, parce que da ngay gis léegi daanaka voilà yu baree baree bari dootoo xam. Voilà, am na ñoo xam ne ni liñ naan moyen de information léegi, kenn ku nekk yaay joxe information te mënoo xam kan mooy kan. Te loolu wax dëgg Yàlla dafay nekk loo xam ne ni lu yéeme la, lu doy waar la. Même bu fekkee mënoo ñàkk a bañ a joxe ay information, del joxe loo xam ne temps réel lay doon, di wax loo xam ne ni chaque jour saa su nekk war nga mën a sóoraale sa bàmmeel. Voilà, soo ko defee rek doo sonn. Voilà, moo tax chaque jour saa su nekk bàyyi leen ci xel. Voilà, am naa sama caméra ak sama rajo rek, lu ma neex laay wax. Voilà, lu ma neex laay def, lu ma neex laay génne. Voilà, fay nañ ma, sama yoon nekku ci. Voilà, plateau yu nekk dama koy créer, loolu mat nay seet, parce que loolu noonu yemul fii rek. Voilà, kon ëllëg lu mat a sóor la. Te ab xam-xam kenn du ko jaay. Boo ko amee xam-xam nag daanaka daa yombul. Ñi nga xam dañ koo demoon wuti ji ba am ko, ba téye ko, wut ko niñ ko war a wutee, duñ ko caaxaane te kenn mënu leen cee jënd te duñ ko jaay. Waaye nag xam nga léegi moom daanaka ku jóg rek ne voilà am naa diplôme sàngam, jàng ji woon naa xam bi xam-xam bi, voilà am naa ko, wekk sab diplôme wala nga xool wala daal nga def say système yoo xam ne ni voilà mooy waral ngay gis gars yi di jaay seen xam-xam yi. Mais xam-xam dëgg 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 boo jaaree fi nga war jaar dëgg doo ko jaay. Kon gis ngeen Ibrahima voilà ak Marème bi ñu nekkee ay tout tànk, voilà ñuy topp métier mi di ko jàng ni mu waree, voilà di topp communication bi di ko jàng, di def audiovisuel, voilà di jàng daal xam-xam bi ba nga xam ne ni wax dëgg Yàlla ëllëg danañ ci am loo xam ne dañ ci suturloo. Te xamoo Ibrahima ak kii di Marème xamuñu woon ba xam ñoom ñaar danañ sëy. Voilà, ñu bëggoon métier mi lañ daal bi ñuy tuut tànk bi ñu nekkee ci école bi. Waaye gis nga ni daal voilà bi ñu màggee voilà takkante nañ, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def. Voilà, ñoom ñaar ñëpp ñu baax lañ. Kenn ku nekk day conseil sa morom, di wax sa morom. Voilà, chaque jour saa su nekk moytul lii, bala ngay génne lii, bala ngay bind lii, voilà bala ngay ñëw di présenté, del xool bu baax li ngay présenté bu baax a baax a baax, na nga ko gëstu bu baax. Du luñ la jox rek voilà nga ne ko teel, voilà du noonu. Chaque jour dee ko càmbar, di ko xool, di ko gëstu bu baax a baax, ndax ñun suñu métier mii ñu nekk nii dañ koo tarbeyu, voilà dañ koo jàng ay at, voilà foruñu ko. Voilà, kon nag wax dëgg Yàlla dañ cee war a nekk nekkin bu rafet, ndax kat bu ëllëgee kenn ku nekk sa métier mi nga nekkoon dañ la koy laaj. Kon nga gis ni Ibrahima chaque jour saa su nekk li may wax rek moom comme investigateur la, am na fu mu toll ci xam-xamam, te fu ne lay dem ci àdduna bi te ñu ne lay jëflanteel. Nga gis ko noonu, nga xam ni comme li ma waxoon rek mooy journaliste moom ak policier yi moom daanaka mën naa ne sorienté wuñu, ndax xam nga am na fooy egg ci ca wàllum journaliste, daanaka mën naa ne da ngay mën a jaxasoog ñii, voilà parce que da nga leen di soxla, ñoom it dañ lay soxla. Waaye ñu xam ni comme journaliste bi nga xam ni mooy jaarale lépp ci yoon, di wax ay dëggam, di wane li nga xam ne moo am, kooku mooy journaliste bi nga xam ne moom lañ soxla. Du am ak problème ak kenn, voilà parce que fi nga xam ne moom la, li nga xam ne moom la jàng, fi xam-xamam toll saa su nekk du ko yokk du ko wàññi. Voilà, li mu gis li mu xam rek lay wax, kenn mënu koo jënd ci dara. Moo tax chaque jour ñoom dañuy bàyyi xel di sóor bu baax a baax, ndax tooñ du gàllaaj. Te policiers yi nag wax dëgg Yàlla chaque jour saa su nekk loolu lañ leen fi bàyyee, mooy askan wi ñu nekk ci yoonu jub.
Voilà, di dox ci lu jub. Bu ko defee duñ am benn problème ak journaliste yi. Waaye ñoom ak journaliste yi nag, lu mel ni ay manifestation, voilà, yooyu nga xam ne daanaka, voilà, journaliste yi dañuy nekk ci seen ginnaaw. Voilà, nga xam ne ku ci yor sa caméra ak sa micro rek wala sa canon, comme ni ko Marème mi defee. Gis nga Marème mi ngi tim benn ordinateur am ak yor benn canon. Voilà, nga gis police bi ci wet gi, nga xam ni loolu liñ fi bëgg a wax mooy daanaka ñoom ñi benn lañu. Parce que lu mel ni manifestation bu amee, da ngay gis journaliste yi ci ginnaaw police yi ñu taxaw, parce que foofu la ñu war a nekkee, waruñoo nekk fi mbooloo mi nekkee. Voilà, fi mbooloo mi nekkee foofu noonu, ñiy manifesté wu, benn journaliste wërta nekkee foofu noonu. Journaliste dafa war a nekk ci ginnaaw police yi. Voilà, su ko defee ñuy jël li ñuy jël. Voilà, parfois nag erreur dana am, gars yi di dem ci mbooloo mi foofu noonu, voilà, waaye loolu ay risque la. Voilà, loolu tamit ay risque la. Xam nga chaque jour, saa su nekk, yéen journaliste yi nga xam da ngeen a am carte presse, voilà, am yi nga xam ne daanaka mën naa ne moom la ab journaliste du yor. Kan saa su nekk boo ñëwee da ngaa war di nekk ci ginnaaw police yi saa su ne. Voilà, ndax yéen, waaw, nga gis ni kan gis nga journaliste yi bu ñu dajalee, moo xam élèves yi la, moo xam, voilà, ñi nga xam ne macha Allah seen xam-xam màcc na, kenn ku nekk sa xalaat te nii la. Maanaam ab entreprise mu jëm ci wàllu média, voilà, dañoo war a dajaloo. Bu fekkee dañoo am lu ñu war a génne, ñu waxtaan ci. Voilà, leen lu ci nekk, est-ce que nii la amee wala lee la amee? Bu dee ay vidéo, ñu toog càmbar ko, xool ko. Bu dee luñ ci war a dagg la, dañ ko war a dagg. Bu dee loo xam ne warul génn, warul génn. Moo tax nag chaque jour, saa su nekk, journaliste yi dañoo war di toog, wala penco, wala xool li nga xam ne ni indi nañ ko, ndax kenn ku nekk da ngay jëli indi. Voilà, soo indi si mission bi, voilà, ñu toog càmbar ko. Bu fekkee invitation la, ñu xool ki ñu invité kan la, voilà, moom lan la, moom ci ban domaine lay waxtaan. Voilà, su ko defee mu nekk loo xam ne nii lu am solo lay doon. Waaye xëy xëy rek invité ay nit rek teg leen ci ay plateau ñuy wax lu leen neex, loolu dafay nekk loo xam ne nii vraiment kenn mënu koo xam. Moo tax dañoo war di càmbar. Voilà, ndax fi nga xam ne moom ngay suturloo lii sa xam-xam, boo ko kenn jënd ci yow. Voilà, li nga xam ne mooy rôle bi rek, li nga xam ne mooy sa rôle chaque jour, saa su nekk dee ko def. Boo fekkee da ngaa jiite ay nit ñu nekk ay journaliste, ñenn ñi nekk ci ay ndaw di door a dugg ci métier mi di jàngale, da nga leen di wan yoon wi. Voilà, bu ñu demee couvrir ba pare, indi vidéo yi, xool leen vidéo yi, lu ci war a génn, lu ci warut a génn, ñu dagg ko. Voilà, bu fekkee da ngeen a invité def ay plateau yooyu noonu, ki ñuy invité kana, ñu càmbar ay mbiram, xool ko ba xam fan la jógee, fan la jaar, voilà, ban domaine ci la war a waxtaan. Bu fekkee domaine boobu noonu amu ci expérience, après ngeen indil ko benn, voilà, ngeen indil ko benn thème boo xam ne ni da ngeen ci mën a waxtaan rek ci réew mi, mu yam ci réew mi rek. Voilà, mu nekk loo xam ne, voilà, lu am solo lay doon. Loolu chaque jour, saa su nekk, war nañ ci bàyyi xel. Moo tax Marème ak kii nga xam ne moo di Ibrahima, loolu daf leen a itteel. Moo tax kuy liggéey ak ñoom ñaare, chaque jour, saa su nekk, ci yoonu jub yi leen lay teg. Nee nañ la ñoom soxlawuñ vidéo boo xam ni, voilà, boo ko génnee, voilà, population bi soxlawuñ ko, dañ la ciy ŋàññi, soxlawuñ loolu. Waaw, soxlawuñ tamit kuy saaga ci sunu rajo, soxlawuñ kuy xaste sa sunu rajo ak sunu télé. Voilà, ñun daal li ñu xam mooy nga dem jëli loo xam lii ay réalité la ak dëgg la, boo ko tegee ci penc bi, bu ko sénégalais yi gisee wala population bi, dañuy xam ne lii mooy réalité bi. Kon gis ngeen journaliste ba tey, macha Allah, mooy journaliste yi nga xam chaque jour, saa su nekk, seen xam-xam dañ koo jàngi woon. Voilà, ñu nekk ay journalistes yoo xëy ñu xëy rek dugg ci mbir mi. Voilà, ñu nekk ñoo xam ne def nañ communication bi, jaar nañ fi ñu war a jaar, wala def nañ audiovisuel, lu mu mën a doon rek, ndax journaliste moom ñi ko seq daa bari. Voilà, technicien beeg yooyu yëpp, voilà, monteur beeg, cadreur beeg, voilà, ñooñu ñëpp daanaka mën naa ne ci biir lay nekk. Voilà, nga xam duñ am benn problème. Heure bu ngeen ta toogee nag di def seeni di def seen groupe, di wax si seeni vidéo ya ci aju yu war a génn ak yu war a génn, policiers yi tamit noonu lañ amee seen base. Voilà, waa policiers yi tamit noonu lañ amee seen base. Voilà, lu war a maanaam tamit, xam nga, comme société bi ñoo ko bokk, chaque jour, saa su nekk, ñoom it ñi ngi seen coin di xool, voilà, li nga xam ne mooy vidéo yi jàll. Voilà, ah kay, pourquoi pas, parce que yaakaar naa am nañ maison yoo xam ne chaque jour, saa su nekk, loolu la ñuy xool, vidéo yi war a jàll. Waaw, nga gis ne Marème moom daa mës a bëgg nag, ndeysaan, lii di mbirum canon, voilà, ordinateur, team ordinateur, yor canon, voilà, di def ay reportage.
Voilà, di yee Sénégalais yi wala population bi. Saa su nekk Marème loolu daf ko mës a bëgg. Moo tax Marème, gis nga ko, li nga bëgg boo ci nekkee saa su nekk da nga ciy bëgg. Voilà, booy def métier mi ni mu waree rek, li nga xam ne moo gën rek, da ngay am ak contentement. Voilà, mais bu fekkee nag chaque jour saa su nekk yaa ngi nekk ci loo xam ne bokkul ak la nga jàngoon ci sa métier, wala ñu lay def loolu loo xam ne bokkut ak li nga jàngoon ci sa xam-xam, loolu dafay metti. Voilà, te daanaka mën naa ne sax xar-xaru kanam du belli. Voilà, mais chaque jour saa su nekk yaa ngi ci yoon wi, li nga war a wane sa métier, sa xam-xam, li nga jàngoon moom ngay indi, loolu da ngay belli saa su nekk, da ngay kontaan, ndax da ngay xam ne yaa ngi ca yoon wa, amoo benn problème. Chaque jour li war a génn yaa ngi koy génne, li warta génn doo ko génne. Moo tax gis nga Marème moom dafa respecté li nga xam ne ni moo di xam-xamam bi, ndax xam-xamam bi kenn mënu ko cee jënd. Ndax xam nga gars yi am na foo xam ne sax boo fa tolloo dañ lay woo, voilà, di la neexal ya ci ajoog yooyu noonu. Te loolu bu yàggee rek mën ngaa dem ba jaay xam-xam bi, ndax mën ngaa dem ba loo war a dagg doo ko dagg, voilà, loo war a dagg nga dagg ko, loolu yëpp da ci am. Nga gis na ba tey rek, voilà, kii di Ibrahima moom chaque saa su nekk, comme li ma leen waxoon rek, am na ci ay journalistes yoo xam ne mënuñoo dem te lëkkaloo woon ak ñi nga xam ne, voilà, ñooy policiers yi. Parce que tamit da ngay am foo xam ne boo fa eggee, chaque jour saa su nekk nga nekk nit koo xam ne nit ku jub nga, nit ku baax nga, chaque jour yaa ngi wane te chaque jour yaa ngi génne loo xam ne loolu mooy réalité bi. Chaque jour saa su nekk ñoom, chaque jour saa su nekk dañ lay bëgg, ndax loolu moo tax policiers yi jóg, mooy jubbante askan wi, di leen jàppale, di leen yiir. Voilà, ku nekk ci yoon wu dëng ñu jël la teg la ci yoon wu jub. Loolu mooy seen rôle ci société bi, policiers yi. Kon ñoom chaque jour saa su nekk bu ñu gisee journaliste boo xam ne ni journaliste bu jub la, journaliste buy def liggéeyam la, dañuy ànd ak moom chaque jour saa su nekk, voilà, parce que loolu mooy li nga xam ne ni moo leen di gën a dimbaliwaale bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ñoom ñaar ñi kenn mënul dem bàyyi moroomam, muy journaliste bu jub di wane lu jub, voilà, nekk ci ak njub, di wane li société bëgg, voilà, moo policier boo xam ne ni dafay jàppale waa réewam, di leen orienté, di leen dimbali saa su nekk, benn la ñuy doon. Kon loolu ñëpp nañ ko xam, voilà, parce que Ibrahima mi gis nga ko ak Marème. Gis nga Marème nag mooy li ma leen wax rek, chaque jour ñoom saa su nekk dañuy dem ci àdduna bi, partout dans le monde, ndax dañ leen di soxla, fépp lañ leen di soxla ci àdduna bi. Moo tax fépp la ñuy dem ci àdduna bi. Voilà, nga gis leen noonu muy Ibrahima ak Marème, ñuy ay journalistes yoo xam ne ni yàgg nañ ko bëgg. Bi ñuy tut tànk la ñu bëggoon métier mi, ñu dem ba nga xam ne ni macha Allah marié nañ, voilà, ba takkante. Wax dëgg Yàlla ñu continuer nekk ci seen métier, mu nekk loo xam ne ni vraiment lu am solo la. Moo tax daal kenn ku nekk na nga bàyyi xel boo nekkee ci métier mi, foo ci mën a nekk, foo mën a nekk, am nga ci maison wala amugoo ci maison, yaa ngi toog di génn, yaa ngi wax chaque jour saa su nekk del sóor te xam ni, voilà, xam-xam kenn du ko jaay. Voilà, comme àdduna bi nag mbir mi dafa avancé, internet avancé na, réseaux sociaux yi, voilà, kon saa su nekk rek, voilà, kenn ku nekk nay xool ci digganteem ak boroomam bu nu yàq métier mi, ndax métier mi wax dëgg Yàlla dafa noble. Voilà, li ñu xam ci journaliste mooy dem jëli loo xam ne ni askan wi soxla na ko, moo indil ko askan wi. Bu ko defee mu nekk loo xam ne ni lu réel lay doon ak dëgg lay doon. Voilà, kon daal wax dëgg Yàlla kenn du jaay ay plateau, kenn du jaay lii di ay vidéo, kenn du jaay tamit ay xalaat. Ke ba loolu yëpp dafa nekk loo xam ne ni baaxul. Voilà, xam-xam daal kenn du ko fowee. Voilà, te xam-xam boo ko jàngee ni nga ko war a jàngee doo ko fowee te doo ko jaay te kenn mënu la cee jënd. Voilà, xam nga nag yaa ma gën a xam wekk say diplôme moom, voilà, yor say CV moom, voilà, ba pare xam nga la nga yor ak la nga wekk dara wut dara bokk ceeg li ngay def. Wax dëgg Yàlla dafay xaw a doy waar. Kan sama gaay, maa ngi leen di nuyu di leen joxaat dig daje.